Yonen wa mawlidu bi sharafun waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun
waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun wa xiir.
Mawdane wa mawlidu
bi sharafun wa xiir.
Mawdane wa mawlidu
bi sharafun wa xiir.
Waaji yonen wa mawlidu
bi sharafun wa xiir.
Waaji yonen wa mawlidu.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi seetaan seen rajo télévision bu Asfiya yi, seen émission bii nga xam ne tabaarakalla dañu ko jagleel gàmmu Tiwaawan, tuddee ko Sunu Yoonu Tiwaawan. Sunu Yoonu Tiwaawan nag, ñu ñëw seet si daayira yi nga xam ne ñoo aju ci ëtt Maam Alaaji Malick Si radiyallahu taala anhu. Tey nag maa ngi ci bërëb bii nga xam ne bokk na ci bërëbu Sëriñ Mouhamadul Mansour borom daara ji. Tey nag ma ànd ak waa daayira Mutahabina Fillah bu Sëriñ Mouhamadul Mansour borom daara ji nekk Tëngéej. Ñoom nag ñu ngi ca kër Sëriñ Mouhamadul Mansour borom daara ji nekk foofu ca Arafat Castor. Tabaarakalla, muy kër Sëriñ Mouhamadul Mansour borom daara ji nga xam ne nit ñi fa lañ ko daan fekk moom Sëriñ Mouhamadul Mansour. Tey boo demee ca kër ga, daara ja ma nga fa, jàkka ja ma nga fa, waaye tabaarakalla njaboot yii ñoo koy dundal, muy daayira Mutahabina Fillah ànd kook njabootu Sëriñ Mouhamadul Mansour borom daara ji. Tey nag ñu fekk leen fii ci Tiwaawan, fas yéene rek laaj leen nan la ñu ñëwee Tiwaawan ak weer wi ba burdi yi tàmbalee, nan lañ ko tàmbalee, nan la ñuy dundalee gàmmu gi. Tabaarakallah, Xaaji Dud Njaay di kenn ci waa daara ji, tabaarakallah, moom la ñuy jox micro bi, incha Allah mu wax ñu daayira Mutahabina Fillah ak seen taxawaay.
Alhamdulillahi lazi huwa al awalu bila bidaya wa huwa al axiru bila nihaya, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Gannaaw bi ñu santaate Yàlla, ñu ngi julliwaat di sëlmalaat ci sangu-sang yi di sayduna Muhammad, di ñaan Yàlla daje bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Képp ku fi ñëwit, Yàlla na Yàlla faj sa aajo. Ah imaam, ñu ngi ziyaara daayira Mutahabina Fillahi bu Arafat Castor kër sëñ Mansour, ci ndigalu président Alxaaji Abdourahmane Ndione muy du jéy ak présidente Soxna Ayda Diop ak membre daayira bi yëpp, sëñ Jibilo ak sëñ Amar Fall ak ci nga xamante ne ñoom lañ ko bokkal, ak waa coxo yi nekk si suñu gannaaw ñuy suñuy yaay ak suñu yaay yëla nekk ci ginnaaw muy waa Cëwleen. Ñu wax ne ñu ngi Tiwaawan di ñaan Yàlla ñëw bi Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Te ñëw bi dara warulu ko muy lu dul jëfe ndigalu suñu maam Cheikh Seydi Hadji Malick ci li mu waxoon ci Tiwaawan ne xalila yaawu jaawan zila bi Tiwaawan yi Tiwaawanu fi xal yumnu lil mutayaamini. Ñu ñëw fi rek ndax Tiwaawan dëkku leer la. Daayira Mutahabina Fillaahi nag yàgg na taxawe lii, Yàlla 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 na yokku. Jamono yi weesu fële ci Tëngéej kër sëñ Mansour, sëñ Jibilo ak ñoom sëñ Amar Fall ñu ngi fa doon taxawal muy burde ci 10 fan yi nga xamante ne moom la ñu war a taxawee burde yëpp. Bés bu ne ñoo ngi ko doon taxawal foofu ci kër sëñ Mansour ci seen teewaay ñoom ak sëriñ Mansour Thiaw ak Oustaz Mamour Fall ak ñoom maam As Mbeng ak sëriñ Cheikh Tidiane Cheikh, waaw, sëriñ Cheikh Tidiane Thiaw ca lañ ko doon taxawee. Bu loolu weesoo, ñu ñëw fii ñun tamit at mu jot ne nañu àggali màggal juddu yonent bi fii. Daayira bi xale ñu ngi nii, ñu am pas-pas la, ñu ngi nii, ñu dajaloo fii waxtaan ci ndigalu Serigne Mouhamadul Habib Ibnu Cheikh Seydi Mouhamadul Mansour nga xamante ne mooy suñu lépp. Fii nag nekkoon kër sëñ Mansour si borom daara ji, suñu wéjur nekkoon fi ak ñun muy Alxaaji Assane Ndiaye Sandike. Bu mu fi jógee ñun nag ñu teew fii ñun tam di ko continuer di loolu, Yàlla na ko Yàlla mottali. Al imam, loolu moo tax tey bi ngeen ne da ngeen fii ñëw, ñu wax le ne ñun amuñu lu dul Tiwaawan. Te mu ren bi li sëriñ xalifa bi wax mooy jikko yi. Jikko nag buñ ko tuddee dañu jël principal muy yont Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xamante ni jikko ju rafet moom la ko Yàlla taggee, wa innaka la ala xuluqil azim, mooy jikko ju baax moom la Yàlla taggee yont Yàlla Muhammad. Ren xalif bi tànn programme bi ne nañu waxtaan ci jikko yi. Jikko ju rafet mooy ndaw ñi ñu tàggal leen ci bëgg yont Yàlla Muhammad. Te bu ñu bëggee yont Yàlla Muhammad rek, bëgg nañ maam Cheikh Seydi Hadji Malick, bëgg nañu Yàlla subhanahu wa taala. Kon sëriñ bi ñëw tey ne waa Asfiya dañoo bu ñu waxee ba pare danañ jox Oustaz Amar Fall mu wax moom tam ci turu daayira Mutahabina Fillahi, ndax ñoom ñoo fi nekk ak xale yi di doxal. Kon sëriñ bi loolu moo nekkoon kaddu yi. Yàlla na Yàlla defal ñu dégg ko ak ndak topp. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatulah.
Jërëjëf Xaaji Doudou Ndiaye ci kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. Mbokk yi, daayira dafa am solo. Ñàkk a bokk daayira wóorul.
Te tabaarakalla gis ngeen njabooti seen pas-pas ak seen taxawaay. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadul Habib borom daara ji, ñii ay njabootam lañ. Tabaarakalla di def liggéey bu am solo foofu ca Tëngéej. Tey nag ñu ñëw fii nga xam ne moom mooy Tiwaawoon, fas yéene gàmmu si. Dama xamul nag tabaarakalla nan ngeen di gàmmoo, boo leen ñëwee seen taxawaay fii ci bërëb bi, nan ngeen koy taxawoo. Kon nag ma bàyyi koog sunu xarit Amar Fall.
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy waxee ci daayira Mutaxaabina Fillah ci ndigalu Serigne Mouhamadul Habib Sy ibnu Cheikh Serigne Mouhamadul Mansour. Ndax bi ñu demee ba ci kanamu Serigne bi, wax nañ ko, ñeme nañ laa wax ni ñuy gàmmoo. Ndax bi ñu waxee ni dañuy màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñuy ñëwee def gàmm burdu bi Arafat ca jumaa ja, bu ñu ñëwee fii lañ koy tëjee. Bu ñu ko tëjee, bu ñu xëyee noppaluwaat. Bu ñu xëyee jour gàmm, danañ jàng ay kaamil comme niñ ko daan defee, ñaanal mag ñi nga xam si ni fi lañ nekkoon ba dem. Bu ñu paree nag daal di def ay dog. Bu ñu defee ay dog daal di jubluwaat ci liggéey bi. Bu guddee ñu defaat comme niñ ko daan defee, wàcce fi kaamil, defaat gàmmu ba nga xam si ni sëriñ bi commencé na, ñun ñëpp ñu daal di demaat ca tànt ba. Noonu daal lañ koy gàmmoo, comme ni ma ko waxee woon ci kanamu Cheikh Seydi Mouhamadul Habib, noonu lañ koy waxee, noonu lañ ko waxee waat. Ndax ñun xam nañ ne gàmmu Tiwaawan gàmmu mooñ fi indi ngir màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Te niñ koy màggale comme ni ko Seydi Hadji Malick bëggee, du am dara dara dara, du jege dara ci lu xaraam. Noonu lañ koy màggale. Kon sëñ Souleymane, guddi Yonent bi fii noonu lañ koy màggale. Danañ xëy jàng alxuraanu karim. Bu ñu jàngee alxuraanu karim, def ay dog comme niñ ko daan defee. Waxtu wu jot nag ñu defee ko nañ ko daan defee ba bañ fi jógee. Fi lañ xadra démb, fee ñuy wasifa, niñ ko daan defee rek, ni ñuy doxalee diine ji bu ñu nekkee fële, noonu lañ koy doxalee fii. Kon noonu la ñuy gàmmoo ñun, sëñ Souleymane.
Tabarakallah, Amar Fall moom tamit di jàmbaar, di borom yitte. Tabarakallah, keroog mu ngi toog ak Serigne Mouhamadul Habib borom daara ji, waaye di ko feddalil liggéeyu rajo télévision bu Asfiya yi, mu nekk lu ama am solo. Tabarakallah, ci kanamu sunu directeur di Maam Omar Ndiaye. Tabarakallah, Jibi Aji Xadi Lo sunu xarit la. Jibi Aji Xadi, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziyaara. Tey nag ñu ñëw seet si waa daayira Mutahabina Fillah bu Tëngéej ci seen pas-pas, seen taxawaay. Ndax da ngeen di li ngeen di ñëwee Tiwaawoon, seen i cotisation la, wala da ngeen di dem gars yi jox leen? Tabaarakalla, ndax tamit nee nañ ma tabaarakalla tey ca Serigne Mansour ba léegi tey ndawal li fi fële lay jógee ci xadra bi ñëw fii. Kon nag daayira bi nekk na ci daayira yoo xam ne fonk nañ ko lool. Tabaarakalla, yéen nan ngeen di taxawoo gàmmu gi?
Waaw Souleymane, ginnaaw loolu dañuy gërëm Asfiya yi bu baax ci ñëw bi nga xam ne ñëw nga seet si ñu ko fii si daara ji. Yàlla dafa dogal ne daayira bi Yàlla dimbali ñu nañu, dañoo bëri ay moodu moodu lool, macha Allah. Ñuy ñaan xalifa bi tamit ñu dooli leen ñaan, ñi nga xam ne suñuy membre lañ nekk ca bitim réew, ñooñu buñ leen fàtte, ak ñi nga xam ne aussi tamit bëggoon nañoo ñëw te mënuñoo ñëw. Waaw, ñooñu ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, di leen ñaanal fii ci Tiwaawan, di leen wax ne daal comme ni ko Oustaz waxee rek, ñun gàmmu la ñuy def, te gàmmu ni nga ko ni nga li nga xam ne sharia digle na ko, ñun noonu lañ koy defee incha Allah ba bañ fiy jógee. Comme nag ni ko Amar waxee rek ca commencement ba, ñi nga xam ne tamit nekkoon nañ fi te jiitu ji ñu, ñoom it ñu ngi leen luy fàttaliku, di leen ñaanal Yàlla bu baax a baax, di ñaan Asfiya yi télé bi Yàlla na ko gën a Yàlla jëmale ci kanam. Yow tamit di la remercier sa wàllu liggéey si tarixa bi ak sa wàllu liggéey ci diine ji. Waaw, ñëpp rafetlu nañ ko, macha Allah, amoo fenn xàjj ak seen. Kon nag yow tamit ñu ngi lay sant, di sant sa équipe technique bi nga fi àndal, di sant ñëpp ñoo xamante nii ñu ngi déglu, ñu ngi seetaan rajo télévision Asfiya yi, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax.
Bi Serigne Babacar Sy Mansour, yal na Yàlla dëgëral ko. Mu nekkoon seen mbokku daara Souleymane Ndiaye, ànd koog Pape Ndonga. Tabaarakalla, ñu teewal fi rajo télévision bu Asfiya yi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Yonen wa mawlidu
به شرف.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Mawdane wa mawlidu
به شرف وخير.
Mawdane wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu
به شرف وخير.
Waaji yonen wa mawlidu.